Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, noo ngi màggal borom bi taala wa tabaarak, di ko gërëm, di ko bàkk, di ñaan borom bi jéggal ñu suñuy njuum te jéggal mboolem jullit. Noo ngi jullite sëlmal ci ar rasulu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko ñaanal jàmm moom ak i saxaabaam ak taabiciina lahu bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, sunu xutba tey mi ngi tënku ci ibarun wa izaat min qissati ashaabil gaar, maanaam yan bind lañu war a waaroo te jàngee ca qissa bii ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ci asxaabul gaar. Bu ñu nee asxaabul gaar, dina ñëw ci kanam, dafa am ñetti jaamikatu Yàlla yu newoon ci àll, jafe-jafe fekk leen fa, insha Allah dinañ ci ñëw. Mbokk yi, texeb doomu aadama la koy tax a tedd fii ci àdduna ak àllaaxira tënkuwul lu dul ci jëf jëf ju baax. Yal nañ ci Yàlla xiir. Xam ngeen ni jëf ju baax mooy jegeel doomu aadama boroomam. Jëf yu baax yooyu nag, ku koy jëf, saa bu jafe-jafe ñëwee, insha Allah Yàlla dala cay génne, ndax inna Allaha la yudiicu ajral muxsinin. Borom bi nee na ñiy def lu baax, di jëf ay jëf yu baax, di def te jëmmi Yàlla tax, jamono bu ñu tiitee ba jaaxle rek, Yàlla dana indi solution insha Allah. Kon Yàlla nañu Yàlla teggil suñuy jafe-jafe. Mbokk yi, xam nañ ni bu jafe-jafe amee, dara mënu cee génn nit ku dul Yàlla. Du da ngay woo ma Sàmba mu génne la ca, du da ngay woo ma Demba, ndax ma Sàmba ma ngay woo aman na sax dee na, mënu ci dara. Waaye bu fekkee da ngaa jaaxle, tiit, nekk ci fitna, am na ñaan yoo mën a ñaan, waaye du da ngay toog di woo mbindeef bu mel ni yow, boo xam ne ay yaxam fënax na, boo xam ni sax yi lekk nañ ko, boo xam ni ba mu deewee taw baa ngi taw ci kanam, mu fanaan ci àll te mënul ci boppam dara. Ku mënul ci boppam dara nag, ku ko yaakaar, yow yaa dof. Moo tax borom bi tuddee ñay yaakaar ñu dee ay dof lañ, noonu la leen Yàlla tuddee: wa man adallu mimman yad'u min duni illahi man la yastajibu lahu ila yawmi alqiyama wa hum an duaihim gaafiluun. Borom bi nee na ana kan moo gën a sànku kii ñaan néew, koo xam ni dafa néewle ba ñu woowee ko néew, ak daraja ju mënta am, ku ko woo ci say soxla da ngay juum. Mbokk yi, am na ñuy ñaan, seeni ñaan du nangu, waaye léeg-léeg nga gis ñu dëgër fit lool naan boo jaaxlee wool diw juróom-ñaari yoon, wool diw 10 yoon, wool diw 10 yoon ak juróom benn. Ñooñu ay seytaane lañuy laxasoo jëmmi nit. Ndax bu fekkee ni yow da nga nekk ci jaaxle, nga woowoo sax ku dund mu war a mën a ñëw taal otoom, mais ngay woo ku dee, loolu fa la jaamu xërëm déparé, fa la yem. Te loolu la ñu borom bi tene jàngal ne nañu ko moytu, te jox nañu ci ay exemple yu bari mu jóge ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye am na ñoo xam ni bu seen jafe-jafe amee, suñu nee Allah rek, Yàlla ñëw. Loolu nag ay jàngat la yoo xamante ne war nañ ko bàyyi xel. La koy indi mooy Yàlla nee na kàddu yu baax yu rafet yu tedd yi ci moom la jëm, muy sàbbaal yi, jàng alquran, tudd borom bi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nee na ilayhi yasaadu alkalimu tayyib. Gis ne kon baat yu baax yooyu ñuy sàbbaale Yàlla di ko ko tuddee, nee na ci moom la jëm. Waaye mu ne wal amalu saalix yarfau, jëf yu baax yi nga doon def démb day yëkkatiku, day yëkkatiku jamono boo nekkee ci jàq-jàq ak jamono boo ci nekkul. Ndax aman na ñëw nga ci bërëb nekk ci xat-xat, aman na démb ku newoon ci xat-xat nga génne ko ci. Ndax bëri na ku ñëw ci yow jooy la bor wala jooy la jàq, Wala jooy la dépense, wala jooy la fitna, wala luyaas. Ci jamono boobu nga am tegoo ca kàddu nga yëkkati jox ko. Gis nga, Yàlla nee na loolu nga ma lebal, maa la dàq fay. Yàlla ne ku ma lebal ker guddi laa lay fay. Kon jamono bi nga dimbalee nit, moo xam ñaan na wala ñaanul, moo tax sartu ndimbal bu ci sàkku ñaan. Bul jox nit ne ko ñaanal ma, déedéet, parce que yow li nga joxe déjà ñaan la. Loolu nag jamono bu fitna ñëwee, mën ngaa wéeru ca jëf jooju ñaan borom bi subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, bokk na ci liy xettali nit saa bu dëgëree, saa bu jafee, saa bu jaaxlee. Loolu bokk na ci li koy dimbale mooy la mu defoon lu baax. Wallahi lii may wax nii dal na nit mu ñëw ci man jàq lool, jaaxle lool, fitna bu ko jaaxal ba jéggi dayo, ba bi muy wax ak man wallahi lam yatamaalak, mënul téye boppam, rangoñ yi tuur. Bi ma waxee affaire mu jaaxal ma, ma ne ko diw, mu ne naa, ma ne ko seetlul ba nga dee diw ba léegi, lan nga mës a dimbalee nit ci lu baax, moo xam sa wayjur wala keneen, te mu leer la ni Yàlla rekk a tax, sukkandikul ci loolu nga ñaan ci Yàlla. Mu toog ba ci yàgg yëngal bopp bi naa am naa lu ma yaakaar de. Ma ne ko demal, bu ko ñaanee sax fii demal. Waaye gis nga mbiri Yàlla subhanahu wa taala, xaw ma loola mooy sabab bi, xaw ma du sabab bi, waaye xam naa yonent bi wax na ko. Mu toog ba mbir mi deñ, te tribunal la waroon nekk, moo moom mu dem mook soxnaam, te dañ ko waroon a tëj ci kaw njuumte. Waaye Yàlla xam na ni moom moo ma woo ne ma oustaz, la nga ma waxoon def naa ko, Yàlla génn na ma ci. Ma ne ko yonent bi du wax lu dul lu am, lu mu wax lu am la. Mbokk yi, xool leen yonent Yàlla Yunus bi mu juumee def lu ko boroomam tere, ba mu dugg ca gaal ga, gaal ga ëpp, ñu ne il faut kenn wàcc, moom mu xam ni moo bàyyi mission, mu ne cëndëx ci géej gi, balen moo ko wan, balen moo ko ne carax wan, mu nekk fi zulumatin salaas, ci ñetti lëndëm, biiru jën bi, jaaxle ak géej gi. Yunus foofu borom bi subhanahu wa taala di ko nattu, waaye Yunus bi ko jën bi wannee, bokkut na ca la mu wax rek mooy laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin. Yow borom bi, amul benn borom bu dul yow, sell ñeel na la, dama tooñ. Kon bokk na ci li gën a rëy ci nit muy reconnaître tooñam. Bàkkaar bi nga bàkkaar na nga ko reconnaître. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne taarraf ala Allahi fi raxa yaarifka fi sidda. Nee na jamono bu neexee, bu neexee defal te Yàlla tax, reconnaîtreal Yàlla, insha Allah bu jafe-jafe amee Yàlla delloo sil la buum bi. Mooy jamono bi jamono neexee ci yow, poos yi diis, am ne fi wala nga am dara, bu ko jaaxle ñëwee dimbali ko. Jullit day dimbale moroomu jullitam. Bul denc mukk sa moroom na ci jaaxle, ndax bisa nga ñëw day wëlbatiku. Borom bi ne tilkal ayyaamu nudaawiluha bayna annaas. Yëf yi day changé de, ak nu mu mënti mel, su neexee day changé, su naqaree day changé. Bul toll ci jamono mukk jekku foog ni yow rek yaa mën. Bis dina ñëw asamaan ak suuf dajaloo sa kaw, xat lool, doo xam looy def. Li borom bi ne xatta ida daaqat alayhim al ardu bima raxubat, xatta ida daaqat alayhim al ardu bima raxubat. Nit dana toll situation yoo xam ni suuf day xat ci moom lool, day xat ci moom lool. Démb ba mu yoree doole, yore kàddu, foogoon na ni moom rek mooy def lu ko neex. Ku weddi laaj ko juge Guinée bi, ki nga xamante ni moo validé loon Alpha Condé, foogoon ni moom mooy asamaan mooy suuf, di tëj nit ñi, di def lu ne, tey dellu na kaso fa mu tëjoon nit ñi, dellu na fa. Kon yéen juge Sénégal yi, maa ngi leen di fàttali de, Procureur yi, maa ngi lii nag mënuma di ko ñàkk wax. Bu leen di jàpp mukk damay wax pour tontu wala non, mais àdduna noonu lay doxee. Ku fi nekk juge, nekk fi procureur, yore sa doole, foog ni lu la neex nga def, wallahi day wëlbatiku. Te léegi mu wëlbatiku. Bis bu wëlbatikoo, boo defut ndànk da nga xat. Moo xam ci président la ba ci suuf, lenn loo am muy doole, jaamoo ko Yàlla, bañ koo jaay nit ñi. Ndax bis dana ñëw, yar bi dal sa kaw mbaa mu dal ci koo xam ni buggoo mu dal ci kawam, te doo ci mun dara. Moo tax taarraf ala Allahi fi raxa yaarifka fi shidda. Bul yore sa alal rek ne maa tey, maa ko liggéey, lu ma neex def. Déedéet. Bul am sa doole ne maa tey, lu ma neex def. Déedéet. Bul am benn pal ne maa tey, lu ma neex def. Borom bi nee na bal bi day tourner de, balu teng si la, ping pong. Moom boo nee tuy mu dem, buy del fi ci yow la jëm rek. Loolu moom amul benn règle bu koy dindi. Daal moo tax dafa nekk règle bu général, ping moom pong rek moo ci topp. Kon teeyal nga xool, boo dee jeune am doole, defal ndànk, léegi doole bi jeex. Te Yàlla dalaa léebu, nee na la avant ngay agsi fii nga toll am kàttan, ci kuñ doon dimbale nga nekkoon. Dañ la doon dimbale, mënoo dara, te da nga mujj ci ñu lay dimbal, da nga dem ba mënoo dara. Wallahu alladi xalaqakum min daaf summa jaala min baadi daafin quwa summa jaala min baadi quwatin daafan wa shayba. Nit moom ñaari néew doole ñoo ko séq. Bi nga amul pexe, amoo doole, nga nekk ndaw, yaa ngi uti. Boo demee ba toll ci sa jeunesse, ba toll ci 40 ans jëm 50 ans, am tous les moyens, xalaatal ni dañ la doon dimbale ba nga ak seegul. Am na fooy àgg dañ lay dimbalewaat boo àggee. Kon moo tax Yàlla bëgg ñu teg balance bi. Bu ñu tegee balance bi, mu nekk premier pôle bi nekk néew doole, deuxième pôle bi nekk néew doole, digg bi boo ci tollee, xoolal ci digg, mooy fàttalikul bii di xalaat bee. Bii ngay fàttaliku muy bi nga nekkee ndaw, dañ la doon dimbale. Boo jëmee ba nekk mag, da ngay soxla ku la dimbale. Moo tax borom bi nañu fa lawla annahu kaana min almusabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yubasuun. Yàlla neen Yunus su bokkul woon ci ñu doon sàbbaal démb, du sàbbaalu tay bii moo ko génn ci jën, biiru jën bi de. Déedéet, déedéet. Mufassiruuna yi nee nañ li ko génn ci biiru jën bi mooy sàbbaal ya mu dëkkee woon jamono ba muy neex. Fa lawla annahu, ku dégg arab da ngay xam ne lii daanaka lu passé la, da ko daan def avant lii di ñëw. Fa lawla annahu kaana min al musabbihin. Gis nga ko, baatu kaana la Yàlla jëfandikoo. Su fekkul woon ni bokkoon na ca ñi daan sàbbal démb, kon la labisa fi batnihi ila yawmi yubaasun. Bu fekkee doo tudd Yàlla, doo jaamu Yàlla, ba jamono ñëw ngay woo Yàlla, Yàlla dalay seetaan. Xam nga lu la koy wan? Firawna. Firawna daa yoroon doole, faalewul Yàlla. Mais jamono ba ko ndox mi najee, lan la wax? Laa ilaha illa alladi amanat bihi banu Israil. Lan lañ ko ci tegal? Al an wa qad asayt. Yow tey nga sañ ne fi naan laa ilaha illa allah, te démb nga ni ana rabbukumul aala, démb nga ni haadihi al anhaaru tajri min tahti, maa am doole, maa am pexe, maa mën, tey nga bëgg a tudd Yàlla. Kooku Yàlla du la fekk si, da lay seetaan. Mbokk yi, ñu xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu nettali xissa boo xam ni wallahi ku nekk ci ñun na nga ci xool sa bopp, danga ko ci gis ci benn. Loolu moo sabab ñu indi xutba bi pour man première ma jàngee ci, waaye yéen it ngeen jàngee ci, ñi ñuy déglu jàngee ci. Ku nekk di nga ci gis bunt boo xam ni mën nga tee jaar ba faw mu saxal la ci sa jaamu Yàlla, jamono boo jaaxee nga mën cee dellu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dafa am ñetti nit yu àndoon, nee na ñooñu ci waa banu Israil lañu bokkoon. Nee na ñuy dox, ne woon ci tukki ba naaj bi tàng, saxaraa la, amul garab, te bëgg nañu toog keppaaru noppalu ba guddi gi dugg ñu doxaat, ndax jamono yooyu tukki guddi moo amoon, ndax naaj bi day tàng. Ñu xool xool fu ñu toog amuñu ko, xool montagne bu am ker ñu toog ci amuñu ko.
Ñuy wër ba jaaxle, seen benn grotte. Grotte mooy xaar, mooy montagne bu am pax boo xamante ni dafay xaw a dëpp ni. Bi ñu ko séenee, ñu ne nañ leen dugg ci biir grotte bi, xaar fi timis jot, ñu jaamu Yàlla ba pare jàll dem. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne dañoo dugg ci biir ñoom ñett ba toog rek, am beneen xeer bu bërëmu ñëw ne ràtt bunt bi tëj. Te xeer boobu ay ponkali ponkal mënuñ koo génne, te ñoom ñett lañ te ñu ngi ci biir, amuñu moyen bu ñu puusee xeer bi, même bu ñu nekkoon ci buti mënuñu koo puus ndax amuñu dooleem. Ñu jéem jéem, amuñu pexe, jéem ba seeni rangoñ, bët yi taa, xol yi tiit, fit yi dem. Kenn ku naan na ah yi de bu yeboo ñu xam ne lii mooy suñu bàmmeel. Allahu akbar. Loolu du jaaxle, mooy jaaxle dëgg. Lii mooy suñu bàmmeel. J'imagine bu doon sénégalais la tey bu mel neneen, yaa Umar Sall, yaa Cheikh Mbacke, yaa Cheikh nangam, yaa ma nangam, loolu ngay wax, yaa Moodu, yaa Paate, yaa diw. Mais ñële fi ñu taxaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñu jaaxle, kenn ki ne leen fii day bu yeboo ñu xam ne dara mënuñoo muccal lu dul ñu ñaan Yàlla ci suñuy jëf yu baax yi ñu defoon te Yàlla tax. Loolu mooy wasiila. Yow miy laaj baatu wasiila, wasiila kenn du ko jëme ci nit, ndax nit mënul. Ci jëf yu baax ngay wéeru pour Yàlla xettali la, waaye doo wéeru ci ku baax pour Yàlla xettali la, ndax kenn ku ci nekk da nga am sa jëfi bopp, ku ci nekk dañu lay àttee sa jëf. Ka nga yaakaar ni boo wéeroo ci moom sa affaire baax, ndax moom affaire am baax na, te xamoo ci dara, te mbindeef la comme yow, day nelaw, day tëdd, day am soxla, day jàq, day tiit, day jaaxle. Yii yépp di daje ci moom. Soo ko bëggee yaakaar ci jafe-jafe, Yàlla nee na foofu nga tàmbalee bokkaale. Waaye jëf yu baax yi nga def, sañ nga cee ñaan sa borom. Kenn du ñaan Yàlla ne ko Yàlla may ma ci barke Umar Sall, Yàlla dimbale ma te Umar Sall tax. Umar Sall lu mu mën ci Yàlla? Mais ñun dañoo jàpp nit am Umar Sall day toog ci wetu Yàlla, bu Yàlla waree kii mu ne ko Yàlla kii sama taalibe la, defal ko lii. Léeg-léeg nga dégg koo xam daal naan boo tiitee, boo woowee sëriñ diw, affaire yi ñëw. Fekk Iblis moo koy def, Iblis moo lay nax. Photo munul dara, jëmmu nit ki sax bu teewoon munul dara. Léegi ñoom ñett, yonent bi nee na ñu ne nañu leen wéeru ci Yàlla, ku nekk na xool lu mu defoon te Yàlla tax mu ñaan ci Yàlla. Ñu jàngat première nit ki, kenn ki jóg, ñee toog di ko seetaan, mu tàllal loxo ne ay Yàlla, man dey amoon naa ñaari wayjur yu màgget lool, ma am ak jur di sàmm. Saa bu ma xëyee balaa kenn lekk, su ma demee damay ratt indil leen ñu lekk ba pare, ma doog a indi sama njaboot. Am naa jabar, am naa ay doom te ay xale lañ. Su timis jotee, su ma ñëwee, balaa kenn lekk damay jox sam papa mu naan ba suur, sama yaay naan ba suur, li ci des ma doog a jël man ak samay doom. Nee na Yàlla, bis ñëw ma guddee àll ba ndax ay tolof tolof, ñibbisi fekk samay doom di jooy ndax xiif, sama jabar tëdd xiif. Ma jiitu def na ma daan def, ñëw pour jox sam papa ak sama yaay, fekk sam papa xaar na ma ba sonn far nelaw, sama yaay xaar na ma ba sonn far nelaw. Ma ne ah, mënumaa jox kenn mu njëkk a naaj sama papa ak sama yaay. Mbokk yi, lan ngeen di déggee foofu? Mooy birrul waalidayn, mooy respect say ñaari wayjur. Ndax ñun mel nañu noonu? Dangay dem restaurant wala nga dem fast food, jëndal sa jabar lu seer, bàyyi paa bi mu reere dëxin wala mu añee ko. Jëndal soxna si pizza, Hamburger, lu ne nga jënd ko. Sa papa ngi fee, sa yaay faale woo leen, parce que seen dund wees na, wees na. Sa papa day feebar nga tànqam lu soxna si feebar nga daw yenu. Kon birrul walidayn, yonent bi nee na tabarraw abaakum tabarrakum abnaakum, birru abaakum tabarrakum abnaakum. Jëf leen njekk ci seeni wayjur, seeni doom delloo leen retour bi. Looy munti def, du xarit, du àndandoo, du am di jàmm, du koy liggéeyal, du sa jabar, du keneen, waruñoo jiitu sa papa ak sa yaay ci yow. Sa yërmande ci ñoom la war a njëkk a jiitu. Sa première néeg ci kaw suuf mooy sa biiru yaay. Kooku waroo koo tollale kenn, du jabar, du lenn, du lenn, du lenn. Bul def mukk la waa ji defoon. Papaam am soxla, yaayam am soxla, mu ne il faut ma xaar soxna si. Dimbalee sa papa dafa sonn, mu ne non, bien commun la ñu signé quoi, il faut ma kii soxna si d'accord moo doog a génne dimbale sam papa. Yow yaa alku, wala yaasu billah. Mbokk yi, waa ji ne Yàlla, wallaahi maa ngi téye meew mi taxaw te bugguma yee sam papa, ndax du teggin mag di nelaw nga di ko yee. Bugguma yee sama yaay, du teggin mag di nelaw nga di ko yee. Du ma gestoo dégg sama doom ay xale ñuy jooy ndax xiif, sama jabar jaaxle ndax xiif, waaye xam na ni mënumaa def bàyyi sama papa. Nee na ma taxaw fa rek di xaar Yàlla pour sama papa teel a yeewu. Xale yi jooy nañu ba nelaw, sama jabar nelaw, falaa taxaw ba bët set. Ciipatuwul, yëngalul portable, wuyuwul téléphone, xoosul baaraamu paa bi pour mu jóg, defu ci dara. Waaye daal day ñaan Yàlla pour papam jóg mu jox ko mu naan, mu daw yee ay doomam. Nee na papaam bi muy yeewu dafa fekk bët di set. Xoolal guddi nga taxaw tee lekk ba bët set, toogoo sax. Loolu est-ce que respect romb na ko? Déedéet. Papam sigg ni ko waaw, lu xew? Mu ne ko damaa ñëw fekk ngeen nelaw te mënuma leen a yee. Waroon nga noo yee nangam. Ndeysaan papa ji mer. Mu ne ko déedéet, du ma la yee mukk papa, xalaatuma ko. Papa ji jël naan ñaanal ko, yaa ji jël naan ñaanal ko, mu doog a dem ci ay doomam jox leen. Ne yow Yàlla, lii ma wax te mu doon sama jëf, su fekkee ni yow rek yaa taxoon ma def ko xaalisatan li wajhik, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga génne ñu ci fitna bi ñu nekk. Yonent bi ne na xeer bi ne gur gur gur, puus tuuti ñu mën a gis, dugal loxo, mais seen jëmm mënul génn. Kooku day buñ ne woon waat jot na, waat na, wàcc na. Ñetteel bi walla ñaareel bi ne yow Yàlla, man dey amoon naa benn doomu bàjjen, bëgg ko lool, nopp ko lool, te am xaalis. Ma ñëw fa di ko labat, mu bañ. Ma bëgg ko, mu bañ, mu dem sëy ak keneen. Xam nga loolu day am. Léeg-léeg nit day am alal, foog ni jigéen ju mu fëgg rek war na koo nopp, parce que foog ne jigéen ñoom xaalis la ñuy nopp. Léeg-léeg nga yore sa alal, yore sa oto, ñëw ci kër yaakaar ndaw si, xoolal, du la xool sax, parce que mbëggeel newul ci am-am. Loolu nag def ko métit. Pourquoi kii ma di ko bëgg muy bañ? Parce que foog ne comme am na alal, ku mu nopp rek da nga koo war a nopp. Moom loolu la jàpp. Ah, nee na mu dem, ndaw si sëyeg baadoolo bële, am ak moom ñetti doom. Ne jamono di dox ba yëf yi metti ci ndaw si, ci jëkkër ndaw si, ci doomi ndaw si. Ndaw si toog 2 fan amul lu mu jox doomam yi, amul lu mu leen jox pour ñu lekk. Xiif nañu ba sonn. Ndaw si ñëw ci doomu bàjjan ji ne ko ah, sa mbokk laa de, ñëw naa, jaaxle naa, kër ga nangam nangam. Mu ne ko yow ba muy bëgg ñëw nga dàq ma, ma lay jox, demal seeti ka nga bëggoon. Ndaw si tourné, wëlbatiku, dellu toog, affaire yi metti.
Mu ñëwaat, waa ji ne ko pour ma jox la, il faut nga bàyyee ma sa bopp. Ne ndaw si dem. Bi ndaw si demee, amul pexe, xool na buntu amut, mu ñëw taxaw. Waa ji ne ko li ma la waxoon rek, ëmb xaalis baa ngi nii. Waaw. Ndaw si di ko xool, di ko xool ba ci yàgg, amul pexe. Am na riwaay bu ne waa ji tëj na néeg bi, def li muy def yëpp, ndaw si taxaw di ko xool, di ko xool ba ci yàgg, waa ji wëlbatiku jëm ci ndaw si. Ndaw si ne ko ittaqillah wala tafudda alxaatam illa bi xaqi. Allahu akbar. Baat bi suñu jigéen ñi war nañ leen ko jàngal. Ragalal Yàlla, bul rocci jaaro bi ci baaraam bi mu nekk. Loolu lépp la, mooy ragalal Yàlla ci añu jàmbur. Man alalu jàmbur laa, waroo profitoo ci sama ñàkk ngir njaaloo ak man, waroo profitoo ci sama jafe-jafe ngir am ma. Jullit dafay ragal Yàlla. Kon yow xale bu góor bi, ngal la waay, bu la jënd portable tax nga foye doomu jàmbur. iPhone 6, iPhone 7, iPhone 14, jëndal ko xale bu jigéen bi, jubluwoo ci dara lu dul marchande ko mu topp la. Ku ragal Yàlla, kuy xalaat doo ko def. Yàlla mi la jox li nga ko jëndee, mënoon na la koo xañ. Sa 10,000 moroom ñu ngi fi amuñu ko, yow nga am ko, nga ci piège ab jigéen. Loolu gor du ko def, xale bu góor gor du ko def. Bul nekk ci service di recruter ay nit, di recruter ay jigéen pour foyer leen. Te tey loolu moom moo bari. Tey lu ñu leen lan lañ koy woowee? Tey da ngay dégg promotion canapé. Ñi koy def nañu xalaat ëllëg. Da nga yore sa Yàlla, su fekkee lii defuma ko lu dul sa jëmm, sa jëmm rekk a tax ma def ko, ndax mënoon naa def leneen, waaye bi mu ma nee ragalal Yàlla, ci loolu laa xalaat bàyyi. Yàlla, bu dee li ma defoon yow rek yaa tax, Yàlla nga ñu génn ci pax mi. Yonent bi nee na affaire bi ne gur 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 yëngatuwaat. Ah, ñoom ñaar kontaan nañ, waat nañu wàcc. Kii ci lan la jokkoo ci Yàlla? Mooy jëf ju baax. Ñoom ñépp ci jëf ju kee ci jëfal waaye juróom lu baax la, kii ci bàyyi mooy Yàlla la. Moo tax gis nga bàyyi mooy Yàlla, dañuy wax ni moo gën a nekk farata jëfe ndigal. Bu bàyyi mooy Yàlla taxawee, jaamu Yàlla taxaw, bi gën a jafe mooy bàyyi mooy Yàlla. Mooy nga bàyyi mooy Yàlla, baal jox jigéen loxo te takkoo ko. Xale bu góor bi, xeexal ci loolu, bàyyil li yonent bi tere, bàyyil li sa borom tere. Metti na, mais jéemal xeexal. Nit nga, même asamaan buñ la doxloo woon jëm fa, doxal nga jëm, incha Allah da nga àgg. Waaye munuma ko, nangam nangam, déedéet. Ñetteel bi des. Kon Yàlla daf ñuy jàngal: wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan min xaysu la yaxtasib. Ku ragal Yàlla, Yàlla ne mu ubbil la buntu. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa xasbuh. Ku wéeru ci Yàlla, Yàlla doy la. Lu tax? Inna Allaha baaligu amri qad jaala Allahu li kulli cheyin qadra. Ñetteel bi jóg ne: Yàlla, man dey dama amoon ay employé yu ma doon liggéeyal ci suma tool. Bu ñu wàccee ma fay leen. Nee na benn bis ñu liggéey ba wàcc jot, kenn ci ñoom bi mu wàccee génn dem, gisuma ko, xëy na amoon na soxla. Bi mu ñëwee, bi mu demee, ñëla ñëw, ma fay leen ba pare ne leen: ana diw? Gaa yi ne diw day gisuñu ko, génnoon na de, gisuñu ko. Mu ne ma génne xaalisam bi ma ko war a fay teg. Bi ma ko tegee, waa ji dem. Bis bu ne may laaj at, 2 at, 3 at. Léegi bi ma toogee ba xaalis bi yàgg fii, ma ne xaalis bi su ma ko bàyyee fii mun na ma indi problème. Nee na ma jëndal ko ci benn bëy su jigéen. Bi ma ko jëndalee bëy bi, dugal ko ci biir gétt gi, nee na waa ji dem na dem bu yàgg, bëy bi am doom, am sikket, dem ba commencé bari, ma jëndal ko ci am kuy, jëndal ko ci xar mu jigéen. Nee na loolu di produire, man sama alal nekk côté, moom alalam.
Yàlla barkeel ko, bëy yi, xar yi di yokk ba ma jëndal ko nag, jëndal ko gëléem. Affaire yi yokk di yokk di yokk ba moom mu ëpple ma ba man xajatuma ci dëkk bi. Nee na ma génn ci dëkk bi jëm ca àll ba dëkk fa ndax ay juram ak sama jur. Nee na affaire am yi di yokk rek di barkeel. Nee na ma jékki benn bis seen benn waaye bu gàddu yatam di yagar yagar yi ñëw. Bi waajaak seen nuyu ma, ma fay ko, mu ne ma sama fay laa jël si la nga ma yore lool. Imagine bu doon sénégalais nga ko wax, lu mu lay wax? Ki lay liggéeyloo, boo demoon ay fan ñëw, lu mu lay wax? Eh, yaa ko defoon, man xaw ma yuuxu la. Mbokk yi, ragal Yàlla dara du moom, dara du moom. Léeg-léeg ngay liggéeyloo nit, fay ko lu la leer ni sax du salaire bu baax, mais da ngay bëgg a boole liggéeyam ak ñetti liggéey yu bokkul, te bu bàyyee bële nga nar koo dàq ci bii, te fekk li ngeen sartante lii la. Su ma doon joxe exemple bu gàtt laay joxe pour man ak keneen, nga jël gardien fayoo ko lu bari, waaye wal ba dëgg tourné ñëw, yenul ma saaku ceeb bee, indil ma ko, demal gasal ma mbalit fële. Mais gardiennage ak yenu saaku ceeb séquñu dara, séquñu dara. Demal gasal ma pax bee, séquñu dara. Allahuma lu dul ngeen séq teraanga boo xam ne respect am na seen diggante, yërëm moom mu dem defal la ko te Yàlla tax. Mais bokkul ci vraiment, xam nga ni bokkul ci liggéeyam. Comme bokkul ci liggéeyam nag, waroo jàpp ni rek moom xëy na dafa néew doole, nga bëgg a profité ci salaire bu ndaw bi nga koy jox, bugg koo def jaam. Loolu moo xew Afrique. Moo tax pour Afrique avancer du yomb, du yomb, parce que lii lañ lay jëlee tënk la ngir dañ lay jël pour benn, tënk la ngir juróom-ñaar. Loolu tubaab yi yées, mais xalaatuñ ko, duñ ko. Nekkuloo fi, ma téye ko ay fan, jëndal la ci bëy, bëy boobu moo jur lii lépp. Nee na waa ji màng bëy yi, gëléem yëpp dem, new ma sax jazakallahu xayran. Nee na tourné dem yoonam. Waa ji ne Yàlla, bu dee lii yow rek yaa tax ma def ko, Yàlla na nga ñu génne. Rek xeer bi bërëngu daanu, ñoom ñetti ñépp ñu génn. Kon ñett nga nii. Kii lan la def? Dafa yëg ni alal kenn waru koo lekk te lewul, yëfu jàmbur kenn waru koo jël te yewul. Mbokk yi, xutba bi xëy na yàgg na, mais solo si moo tax mu xaw a pour mu àgg tuuti rek, mooy ñu jàngat kii li mu def. Yombul ku ko mën, yombul de. Lu koy may nit mooy ragal Yàlla. Moo tax borom bi ne man amila salihan min dakarin aw unsa wa huwa mu'min fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ku def lu baax te ngëm tax, danaa la dundloo dund àdduna gu barkeel, dund àllaaxira gu barkeel. Kon dimbalante ci suñu biir. Ñett yi nag ñu ngi nii, yow mi may déglu, yow yaay ñeenteel bi war a waat. Boo dee waat ci la lan nga defal Yàlla lu jar nga waatee ko. Jàppal ni bu doon ñeenti nit la, yow lan nga war a wax pour xeer bu ubbeeku? Ndax ñee wax nañ mu ubbeeku, keneen ki wax mu ubbi, keneen ki wax mu, yow yaa ci des. Yow lan ngay waatee? Xaw ma laaj bi may laaj dégg ngeen ko wala déet. Kenn ku nekk ci yéen na taxaw ci boppam ne Yàlla, lii ma def bis sàngam, bu dee yaa tax. Su amee rek nga xam ni bokk nga ci gaa yu baax yi. Yàlla nañu Yàlla boole ci gaa yu baax. Allahuma laka alhamdu xatta tarda, wa laka shukru xatta tarda, wa nahnu abiduka riqa. Allahuma yassir lana kulla asir, fa inna taysir al asiri alayka yasir. Yéen ndaw ñi, góor góorlu leen ci jaamu Yàlla, góor góorlu leen ci jaamu Yàlla. Amu leen lu dul jaamu Yàlla, amu leen lu dul jaamu Yàlla. Yaa qawmi ibudullah ma lakum min ilahin gayru. Borom bi nee na jaamu leen Yàlla, amu leen keneen ku dul Yàlla. Yaa qawmi, sama nit, góorgóorlu leen. Ndaw ñi, moytu leen, góorgóorlu leen. Waaju baax ja noonu na nitam: yaa qawmi maa li ad'uukum ila najaat wa tad'uunani ila nnaar, tad'uunani li akfura billah wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilm wa ana ad'uukum ila al-azizi al-ghaffar. Maa ngi leen di woo ci ñu kennal Yàlla. Nit kenn du ko kennal, nit kenn du ko jaamu. Amul benn weer boo xam ne war nañ cee jóg def ci lenn lu dul lu ñu alquran sun ak sunna sant. Kon alquran ak sunna ca kaw, insha Allah.
Bidaa ci suuf. Qumu ila salatikum yaxfiru llahu lii wa lakum wa saari muslimina fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim.